Xaadima Jaxate Kala moom, gis nga xam-xamu arut, ñun suñ majalis bi ba bu yàggul, téere yi ñu ci jàng moo ko taalif. Waaw, moo ko taalif. Nga xam ne daa mujj bu sëñ bi masaa indi ay way, la muy yittewoo mooy jéem ko mokkal moom. Da ko wax ne may ma ma mokkal ko, waaye nga xam ne du nekk di ko toppal. Li muy bind, rawatina li muy tagg yonente bi ak salawaat yi, loolu da nga xam ne ci lawhul mahfuz la ko jëlee. Waaw, waajaha lawxi wa qilaami lawxa. Ñe sama alliwu dafa mel ne dafa janloog lawhul mahfuz, mel ne seetu ci moom rek. Moo tax loolu njuumti mun ci am moom aslan. Mas naa wax sëñ Modou Rachid, sëñ Modou Rachid nett na ne sëñ ma banji, sëñ bi mas na koy am lu ñuy yër, mu lu muy jàng moom sëñ ma banji ci kanamu sëñ bi, ba mujj nag mu am baat boo xam ne da ca taxaw. Jànkonte yu bare bare yoo xam ne fan yii daa am mbokk yoo xam ne ñoo ngi toog ñuy waxtaan ci yu mel noonu, ñi nga xam dañ ci gëstu nii rek ci taalifi sëñ bi ak waxi sëñ bi ak mbindi sëñ bi, dañ ci jànkonte yu yéem ci loo xam ne da nga xam ne lii maanaam xar baax la. Wax yooyu yi jóg te itam di wax yoo xam ne wax dëgg Yàlla ay njuumte la ak tooñ itam. Maanaam murit yi jëmm yu baax lañ, nit ñu baax lañ te sell. Tuuba mooy ma'wal awliya. Loolu la Cheikh Ibrahima Jool Machar yi waxoon: Tuuba liman zaara Tuuba ma'wal awliya. Tuuba liman zaara ma'wal awliya Tuuba. Foofu nag am na wax yoo xam ne boo ko askane yoon wi, askan ko jumaa ji, askan ko, dégg nga, maanaam sëriñ yoon wi, loolu ak tooñ la, wax dëgg Yàlla. Tooñ la te jaaduwut te rafetut itam. Te loolu it lu mat a fexe ba maanaam mu bañatee am. La ci jiitu nag mooy ñi ki ko def mu jéggulu, xam ne juum na juum gu métte métte métte. Moom jàpp naa xamul fii wala jëm wala mosu fee ñëw. Waaw, bu fekkee dañ ko nettalit, ñi ko nettali lañ ko wax wérut, kon war naa jéggulu, war naa am woyofuk jéggulu, ndax li mu wax wérut te juum na. Bu loolu weesoo itam, mboolem xeeti wax yooyu itam daa bari ci internet beeg naa yooyu it ba tey dañ ko war a xasfu, dañ ko war a dindi ci internet bi. Maanaam Sëñ Tuubaa yàgg naa wax, waxtaan nañ ko. Sëñ Tuubaa moom wax dëgg Yàlla réew mi dañ ko war a gën a fonk, gën koo jàpp, bañ koo def rek yëfi murit ak yëfi waa Tuubaa ak yëfi waa Mbàkke Mbàkke yi. Xam ne Yàlla nu ko baaxee, baaxee ko réew mépp.
Ci lu wér.
Muy koo xam ni ndonol réew mi la. Buñ ko sàgganee, sàggane nañ loo xam ni adduna bi maanaam ñu bari bëgg nañ ko am te amuñu ko. Waaw, ba tax na loolu état bi ak nguur gi ñoo ci war a jiitu ci sàmm ko. Maanaam réew mi wax dëgg Yàlla waroo dugg ci ay bërëb bi internet wala dara gis fa wax joo xam ne dañuy wax ci Sëñ Tuubaa lu ñaaw. Loolu kenn waru ko di ko seetaan. Dañ ko waroon na ni ñuy dindee yeneen, ndax am na loo xam ne boo ko waxoon du fanaan ci internet bi. Dañ koy dindi.
Nañ ko bu yàggee.
Waaw, dañ koy dindi te dañ lay jàpp si. Dañ lay jàpp si te ñi ngi ko wax sëñ bi, ñooñu defaguñ dara di sëñ bi defuñu dara, dara defuñu ko. Maanaam boo ko xiyaasee ak Sëñ Tuubaa lim jariñ réew mi ak lim nu taxawu ak lim nu liggéeyal ak li maanaam jëmm joo xam ne yi daje ci moom rek daa bari. Daa bari ay mbir yu daje ci moom. Maanaam li mu bind ci kaw suuf gis ñu ko ko bind. Waaw, ci xeeti xam-xam yépp boo ñëwoon fi ne ci lim mbindi loxo rek yoo xam ne yu tumuranke la daal ci Sëñ Tuubaa nga koy fekk. Nga xam ne tey bu amoon feneen ci meneen réew, ñooñu danañ jël kooko maanaam boole ko ci ndono réew mi. Réew mu ne am na jëmm joo xam ne boo fa duggee kenn du ci wax dara. Boo demoon Amérique fi ne seen baay yi ñu jàpp ne ñoo sos réew ma, koo ci tudd ñu jàpp la ci dugal la ci kaso bi. Am na ñoo xam ne kenn leen tudd foofu. Boo demee Europe feneen ci réew yi, ma réew mu ne am na ñu fonk ndax dafa am lu ñu def ci genn wet.
Wet yooyu yëpp nag kooka lam def ak la ñeneen def ñëpp, sëñ bi daa def ci wet yooyu yëpp. Kooku nag sëñ bi waruñoo sàggan ci wala kii loolu nag ko sanc yooyu sëñ bi kenn waru cee wax dara. Jërëjëf.